Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la.
Mame, mon cœur. Ci loo ne?
Maa ngi
Bàyyi nga am jàmm.
Am jàmm, tey nii nga def.
Waaw, xam nga bu dee àjjuma la ci la gars yi di sol yére olof. Waaye man parfois damay varier. Man moom lundi beet, parfois ma jëm ko mardi. Xam nga fi gars yi di génn daal, bëgguma di fa génn.
Dëgg la.
Ba kontaan nga?
Waaw.
Boo kontaanul wax ma, ma wàcc dugg ci oto bi solaat beneen ñëw toog.
Baax na.
Baax na ni.
Kontaan naa.
Kon baax na. Naka tey?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa Ndeye Ndiaye moom, ah, mujj naa nekk sa avocate.
Maanaam?
Ah, Ndeye Ndiaye dafa wax a wax a wax, xaw ma nag loo ko wax, waaye moom daa mujjee bëgg ci diggante bi.
Mais Ndeye Ndiaye réaliste la. Elle dit les choses telles qu'elles sont. Li mu gis ci man rek la wax. Waaw, noonu laa mel. Xanaa xamoo ni dëgg du nëbbu. Waaw, loolu rek la.
Waaw, man nag xam na ci diggante bi amuñu woon temps waxtaan. Te damay bañ nga am benn image boo xam ne benn étiquette boo ma takkal te egguma foofu. Ndax soo ñëwee fekk jigéen ci appartement rek, sa xel su gàttee mën na ñaaw. Te ñaata jigéen ñoo yor seeni oto, suñu xëyee suba dem liggéeyi, suñu wàccee dugg seen appartement tëju tëdd nelaw ba suba ñu xëyaat daani seen doole. Mais fii dañoo jël appartement rek ne jigéen bu fa dëkk rek dangaa bëgg def lu bon, te su la neexee sa dugg sa biir néeg fi sa famille dëkk def fa lu bon. Donc dama bañ nga gis ñu maak sama cousine bi nga am ay préjugés ci ñun. Macha Allah, téye nañ suñu bopp, xam nañ ñun la kan. Man baax na ba ma gëjee am copain, xaama xool, ba ma gëjee am copain def na presque ay 2 ans et demi. Ma bàyyante ne bàyyi naa góor carrément, dootuma génnate xale bu góor, parce que doy ngeen waar, ñeme ngeen ay kaa, ñeme ngeen kaa ma yóbbu la fii, ñeme ngeen kaa ñu def lii. Pour yéen xale yu jigéen ñi léegi dañoo oyof ne saaku suukar, te man demeewul noonu. Léegi nag soo déggee ñu naan wow koŋ nga tax, man soxlawuma góor, góor Yàlla laa soxla.
Waaye nooy nepp a tax. Ci foofu laa lay këfee pour wax la ni la Fatou, bu fekkoon ni lu bon moo ma tax a jóg, du ma agsi. Te Yàlla daf ma bindee damay fekk lu bon ba ñëpp ni bon na, jalaxe ko nale, ma jël ko defaraat ko ba mu jóg. Bu ma leen fekkoon ngeen dëng, damay ñëw teg leen ci raay bi. Et que li ñu tuddee jugement de valeur bokkul ci samay principe, xamuma ko sax, bokkul ci sama dictionnaire. Duma juger nit ki tant que xamuma ko. Xamaguma la, mënaguma laa juger. Bu ma tiital boo waxee ni yaa ngi juger sa bopp.
Non, non, c'est que nit ñi ñoo am jugement boobu.
Beneen mooy man dama xulloot Fidel Castro yàgg na. Li tax ma xulloot moom mooy, tu te rappelles, il y a de cela 7 ans ci ginnaaw, am na benn mariage bu rëy boo doon dégg, benn waay bu fi maye woon benn 10 millions, 3 4 4, ñaari villa, ñetti billet Makka.
Waaw, daa mel ni dégg naa ko de.
Yaa ngi koy rappelé wu?
Waaw, nii tuuti tuuti rek.
Man mii la toog.
Yow mi?
Man mii la.
Yow loolu mariage la woon?
Bu rëy laa ko defal.
Ah, yow waxoo ma fi tu es divorcé.
Waaw, ma ni teg ko dans les très bonnes conditions.
Waaw.
À un moment donné, Mu jékki-jékki rek yaakaar ni comme que am na loolu lépp, mën naa toog sama kaw, ma jël lépp bakkoot moom, génn dem seeti leneen.
Ah bon?
Yàlla daf ma may, te ku Yàlla may da ngay tiitaru.
Ah, sant Yàlla.
Moo tax ma tege ko ne i ko Fatou, bu ma leeree ni danga may nax, teel ma ko wax. Man dama dëkk ci déception. Man déception dafa mel ni dan ma ko mooñaale rek. Man xaw ma lu ma def déception.
Tey la sa naqar di dëddu. Man nee naa bàmmeelu infidélité ba ma ko gëjee ziar, xaw ma ban 1900 la. Xanaa balaa ngaa infidèle am copain. Man mi bàyyi woon góor, xaw ma nag, xam nga des fois Yàlla mooy def loolu ci nit, nga gis ko rek am yaakaar ci yow. Yàlla ba yaakaar tas. Man am naa yaakaar ci yow, am naa confiance ci yow, te xam naa dinga ma gunge, te keneen ku dul yow bëgguma.
Non, duma la gunge. Gunge? Déedéet, yaay dox yow kese.
Ah.
Xanaa jommi nga?
Déedéet, loolu dama ko ragal. Maa ragal yoon.
Maa ngi sa biir. Ñu ñaar ñooy ànd, mais invisible laay doon.
Ndeysaan.
Foo làmb ci man rek, jàppal ni man ngay daj.
D'accord, kon baax.
Sama xol bi waxuma la ubbi, mais léegi fi mu toll nii dama koo tàllal. Dugal la ci mel ni fataay complet, tëjaat la.
Neex na.
Xanaa neex na.
Tu as de très beaux yeux.
Ah, merci beaucoup.
Macha Allah.
Ñi ma koy wax nag bari na. Ñi ma koy bari na.
Daa ñu la koy wax.
Bari na. Non, damaa mool. Man xamal naa ko sama bopp. Non, xamal naa ko sama bopp, mais jël naa lépp paqueté.
Simple de.
Ah non.
Softoo de.
La simplicité, c'est pour les faibles.
Léegi nu mu tudd sax? Kii bi, xaaral ma dem wutal la loo naan. Nga naan, dafa tàng.
Non, mais jaru ko woon nag, billaay.
Ah, déedéet na, dafa tàng.
Non, jaru ko woon yow it.
Garaawul, garaawul, mën naa koy def. Yow tamit nag, yow kay sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci.
Da ngaa baax.
Ban ngay naan?
Ma awma choix.
Ah, amoo benn choix.
Awma benn choix, bu ñëw baax na.
Yow, boisson bu chaude wala bu froide?
Ah, man de Fatou Kiné, wax dëgg Yàlla, tàngaay bi.
Ah.
Bu ma ci bëggee naan boisson bu tàng ba du metti.
Day metti kay.
Na sedd rek.
Day bu sedd.
Na sedd rek.
Suñu frigo bi dafa paan, kon xaaral ma jéem a dem boutique ba.
Waaw, waaw.
Frigo bi dafa fay.
Maa lay xaar.
Kii nu mu tudd sax? Xëy xool. Sama pochette bi dafa sori ca kaw. Dama doon fóot tey bàyyi ko ci kaw.
Ah bon?
Ku doon fóot bàyyi Sonn naa kay.
Kon de sonn nga. Sonn nga moos.
Yoroo foofu 2000?
À propos?
Ma jëndal la boisson après su ma wàccee pochette bi rek ma remboursé la.
Non.
Bàyyi après la remboursé.
Non, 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 non.
Ah.
Non, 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 non. Jëndal fi boisson.
Waaw, xaaral ma indi la bu sedd. Suñu frigo bi xam naa courant bi li muy tàq ak a fay.
Waaw.
Moo tax moteur bi lakk.
Ok, merci. Maa ngi toog di la xaar. Man de xam naa ni reen moom dina rey Marseille. Non.
Waaw, mais. Ah.
Oh, mais.
Mais fi sama waay.
Chéri, mon amour.
Kan nga fi?
À peine 5 minutes, yàgguma fi.
Waaw, lii dangay ñëw te doo ma sa def si.
Non, bu ko gisee noonu.
Ah, ñaaw na la li nga.
Déedéet, bu ko gisee noonu. Sama li dul jeex laay traversé, mu woo ma ni ma dama laa bëgg a gis. Comme que j'étais tout prêt. Ma ne naa jàdd rek.
Ah, loolu moom baax na.
Ma ne naa la ko defal surprise.
Waaw, loolu neex na.
Mais nag bi ma ñëwee yow laa njëkk a laajte nag. Ah. Vrai, laajte naa la, ñu la ci loo ne, ñu ne ma dangaa xaw a jàpp.
Waaw, dëgg la.
Xam nga rek man je bëgguma.
Waaw.
Ci loo ne? Namm la rek nag, namm la. Ay histoire indiwuma dara, indiwuma. Dama laa namm Kiné. Fi indi problème nañ
dem. Sañ sañ waaw. Doo tey ma xool li nga sol décortiqué. Ah, foo jógee?
Namm la rek, seet si la.
Sérieux?
Bilaay walaay.
Léegi xam nga lu ñuy def? Wuyu, kër muy yuuxu noonu. Ñu ci suuf moom dañoo bëri wax. Te xam nga lu ñuy def? Kaay ñu ànd ci feneen ma doxantu. Tey damaa lekk kii suppu kànja. Affaire bi def ma xel ñeeñ. Léegi damaa bëgg a doxantu, affaire bi wàcc.
Kiné, mënuma jóge sama kër ñëw di la seet. Ñu ba fii di àndandoo ak yow di doxantu. Ñëw ñu yéeg ci kaw rek ñu toog heure rek ñu waxtaan.
Lan mooy loolu?
Di déranger.
Di déranger, dangaa tubaabe moo tax, dangaa tubaabe. Macha Allah. Waaw, comme que léegi moom lépp jàmm moom, léegi moom nice moom. Fii moom moo na koŋ.
Ah, mais non, xam nga rek naay su sénégalais rek.
Ah, nice nag, santal Yàlla.
Non, naay sénégalais, yéen sénégalais nag, kaay ma xamal la man seeni mbir léegi nànk laa ci demee.
Yow doo Sénégal?
Non, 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 non. Man demi sénégalais la. Demi sénégalais la.
Moitié France na ba moitié sénégalais.
Waaw, gis nga.
Ah, loolu moom baax na. Waa léegi ñëwal boog.
Ñëw.
Ma ne ko ñëwal gi yow.
Dañoo tëgg sabar.
Non, non, tëgguñu sabar sax. Xam nga wax bu yegg moom dafa ko moom.
Gis nga nag man.
Am na foo xam ne bëgguma faa yegg ak yow.
Damaa bëgg affaire yi di clair quoi.
Mais clair la.
Waaw, danga may leeral ma xam.
Ah waaye yow lépp jàmm na, xanaa nit bu la kiiwee sax dinga ko dédommagé. Ah waaw.
Moo tax man la del leer. Mais nag yow it dama lay wax benn affaire. Affaire yi dëgëragul de.
Dëgëru?
Déedéet.
Yow tey ngaa sant Yàlla, man dëpp naa ba mu toll fii, yow li si des nag yaay dem.
Eh, moo ko.
Man kii fi mu toll nguñu nguñu mel naa si noppam yi ba wax ko fi mu toll nii yow la jox bopp de. Xam naa lépp. Xam naa ne commencement bi lay coofe coofe bi, mais ki mu jox bopp yow la.
Mais nag wuyu ma, dinaa la wax benn affaire. Layagoo ko fi mu toll nii, da ngaa dëbb rek bàyyi noonu. Te bu ma ko, non, bu ma ko sànjaafoo mën naa fot, wóorul.
Waaw, léegi
Lay ko na nooy.
ay waay Defal nànk buzz. Liggéey naa am nga lii fi mu toll nii nee nga lañ toog, gis nga fii ku ñu joxul bopp doo fi toog. Defal li ma lay wax de, xam naa ko de, tey ngaa régler rek te jàpp sa game ba jox na la bopp de.
Ah non, man kat kii ni mu waxee sànq nag dafa mel ni nag bopp bi des na de.
Non, waaw, mais noonu la, jigéen la nag, dañoo jox la 100 %.
Kon da ngay xaar ba mu.
Non, non, ah, tey ngaa ñëw, man ni ma ko defaree nii ba mu may la porte, dama koy def mu tëjaat porte yépp de.
Non, du ko tëj.
Ah waaw, kon ñëwal géew, ñëwal géew.
Du ko tëj, du ko
Ñëwal géew.
Du ñu ànd ak man ba li ma lekk rees ñu soog a yéeg ci kaw.
Nañ dem, nañ yéeg ci kaw rek, garaawul.
Waaye kon nañ ànd ci boutique bi ma jënd si ngom sax mu tane ma reesal.
Mel ni xale. Waa dem jënd si ngom.
Yow looy bañ a ànd ak man lan la? Lan ngay bañ a ànd ak man?
Ci ànd ak yow laa dëkk, damaa sonn.
Waaw, kañ dem rek, kañ dem waaye yow tamit nag.
Demal yow, wuyu ma, yow demal rek.
Waaw, nañ dem kon pharmacie mu jënd kii bicarbonate.
Pharmacie bicarbonate.
Pharmacie day jaay bicarbonate bi pour reesal. Dimbale ma, ñëwal ñu dem waaye yow tamit nag laay bàyyi dëgër bopp.
Wuyu ma, ñaan naa la ko. Te yaa ngi may neexal rek. Neex nga dara de, ñaan naa la ko, xaar.
Yow moom bébé.
Bàyyi ma xaar.
Fa may xaar?
Ci kaw. Demal rek, bàyyi ma xaar. Demal rek, soriwul si ngom. Bitig baa ngi suuf, demal. Yow rusoo may ànd ak
yow, wuyu ma, wuyu ma. Xam naa la. Soo yéegee ci kaw, dinga fa fekk benn waay.
Benn waay ba?
Ndey Njaay lay seet. Te yaag Ndey Njaay juboo woo leen. Bu ko xool, bu ko tudd. Ganu jàmbur la, xam naa la. Koo fekk ci kër gi yaakaar ne man lay seet. Bu ma humilier nag.
Ndey Njaay moom lu tax moom day enterré rek?
Sa yoon newu ci yëfam la.
Kii fay appartement bi la.
Kii wa kaw xaw ma sax, déedéet, déedéet, du.
Kon keneen la.
Waaw, mais xaritam la rek.
Li ma lay wax ngi moo lay yàq kii.
Bu may yàq, waaye man am naa sama fulla, du ci yow rek laa yam. Na nga réglé nag.
Ndey Njaay war nañ ko ñaanal de, Ndey Njaay.
Laay, na nga réglé de, soo ko demee bu wax dara yow tamit.
Xanaa nag man rebelle laa. Dinaa mel ni moom toog ni pat.
Xaar ma ba ma ñëw, ñu soog a waxtaan dégg. Su ma ñëwee ma lay wër dégg. Ma bébé.
Mais grave, heureusement. Heureusement. Dugalal fii sa numéro.
Sama numéro.
Dugalal. Ok.
Waaw, loolu.
Xoolal sa téléphone.
Ah, ah. Ma ne ko ci bari na. Lew na, bari na, xam nga nu mu koy waxatee sax. Waaye lii lan la ni 150 000. Ah, Beuz, yow de yàlla na sa jàmm yàgg. Nee naa nii la de, kuy dóoree mën kuy saaga.
Waaye kuy saaga di dóore man ñëpp.
Tooñ nga fi. 150 000 ci lii rek.
Ndey, faaw ma tëj sa gémmiñ, xam naa la.
Ay, tey ngaa bañ a wax.
Ndey, dama laa xam. Ni nga koy defaree noonu nga ko yàq.
Man du ma ko yàq. Waaw. Xaaral ma jël kii.
Ok, kon baax na.
Ak ki nekk noonu ci biir.
Daje nañu. Ça va, yaa ngi jàmm?
Ça va. Waa chéri. Waa gérer noonu. Yow bu la kenn déstabiliser. Waaw, yow moom macha Allah. Xaaral ma am lu ma yeggale ci dégg, maa ngi ñëw chéri.
Amul benn problème. Maa lay xaar.
Maa ngi ñëw léegi.
Ok, mon amour.
Booy, kii yow la?
Man kay je me demande. Bu ma waaxu de, il faut que je te demande. Grand. Yow, sa copain bi fii la dëkk?
Waaw, fii la dëkk.
Kanaa kay yow copine nga waroon wax.
Booy, looy def fii?
Non.
Grand, man copine bi ma la doon wax ni la moom laay seet, fii la dëkk.
Ku ñuul wala ku xees?
Non, ci grand ba noonu rek, waxoon naa la ko keroog bi nu wàccee de, ne woon naa la bàyyi ma keep self, jàpp sama ñàmbur, toog déglu.
Fu ma jëm tey? Mais kii yàqal na ma sama far bu bees bi. Laay moo ma sonal, su solee costume bu bees bi dem jëndee ko fëgg jaay, ñëw sol ko rek, bëgg ma koo won mu photo rek wala dara. Sonal nga ma trop. Woon Ndey Njaay gaaw, ay waay, fan laa jëmati? Allahu akbar.
Allo, waaw.
Yow, lu mu sa téléphone bi?
Waa, jëluma ko nii, loo bëgg?
Ana Laay?
Mi ngi ci salon bi.
Waaye yow foo ne?
Maa ngi sama néeg ràcc.
Yow, loolu nga def sa biir néeg ràcc, doo dem dugg ci biir salle bi nga toog, doo xam nga Laay Sow?
Mu ah, mook bës dafa ne nañ toog waxtaan, ay góor lañ.
Waaw, su fa nekkee nag Laay Sow dañoo ko laaja laaja laaj ba Bës wax ko ne ko man Fatou Kiné laay génn, te Bës nee naa ko ça fait 2 ans mosuma am far, te far bu bees la, kii mën na maa amal njëriñ, dimbale ma yow tamit nag.
Booy, mbaa waxoo ñoom ñu déglu la?
Kan?
Yow.
Laay, leneen la ñuy wax fi mu toll nii, leneen la ñuy wax.
Mais booy, lu tax sa neex làmmiñ bi foo dem yóbbu ko fa, te foo dem ñu nangu? Comme yow lan la?
Gis nga grand, dinaa la wax leen, man bi gars yi di ñëw fii di wuti xaalis ak di dawat di nangamat, man dama wëri neex làmmiñ ba am ko, capté ko, téye ko nii, xam ni fu ma dugg gars yi nañ ma jox baat.
Booy, sa gàllaaj baax na te mën ngaa fen. Yow bi ñu lay jox gàllaaj, dañ la jox nga naan, joxuñu la nga sangu, joxuñu la dina wadd, joxuñu la nga takk, dañ la jox nga naan. Yow lan nga fi wax ak kan ngay doxaan ci kër gi?
Xamee grand, yow wala sa nopp yi dafa bouché, ngay soxla ku ko débouché, wala danga am problème, wala nee naa la surtout yow dama laa xam, maîtriser la. Gis nga grand, dafa mel ni maa la mag, man dama laa maîtriser, fii laa la téye, du ma la wax mukk ki ma fiy jàpp nga may yàqal.
Waaw, bu ko waxee nag léegi de occasion lay doon sax mu bàyyi waal la benn yoon.
Déedéet, déedéet, Ndeye Ndiaye, loolu déedéet, dimbale ma rek, maa ngi nii mënumaa yéeg, mënumaa wàcc, te xam nga ne dama yéegaat foofu, ñoom ñaar dina fa fekk dil bi day kalaate.
Léegi lu may toogandoog ñoom, lan laay toogandoog ñoom?
Ndeye Ndiaye, arrêté, déglu li ma la wax, demal ci salle bi, dimbali ma.
Dimbali ma ak Laay Saw man, dimbali ma de man. Waaw, baax na.
Su kenn ñibbee rek nga woo ma, dinaa yàgg ci suuf, dimbali ma.
Chip. Laay Sow, vraiment, vraiment.
Yow kan nga ci doxaan sax yow?
Booy, eh, wala du ma sa morom.
Ah waaye grand nag, waaye bul mer nag.
Non, non,
Non, non, lii nag da nga ko tàmm de, bul mer. Non, non,
non, meruma. Non, déglu ma, meruma. Lillaay war a suuli, bu fi indi problème, bul indi détail. Fii bu fi ñëwati, affaire la.
Ah grand, yow Babou nga, Babou Thiam wala Babou Cissé, wala yow est-ce que doo commissaire Ndoye wala commandant Ba wala adjudant Dembélé, wala yow la kan?
Xamoo ma la kan?
Déet, dama bu fekkee da ngaa mën tey grade wax ma, dimbali ma rek, dama la koo ñaan.
Booy, fii boo fi génnul dinaa la tosal sos woo xam ni parce que ñëpp sa fen gi kenn xamu ko. Arrêteel, dama bëgg nga génn discrètement, poliment, te bul fi ñëwati.
Mais grand, dinaa la wax leen, man samay fen dafa ànd ak jëf de. Man fen ma nii rek dans l'air de, damay sañse lu rafet, xeeñ lu neex, dawal oto bu rafet bu mën ci réew mi, di maye xaalis.
Ab oto bu rafet?
Non, abbu ma de, damay loué, damay get am benn somme dem loué, ñëw toog gérer booy yi, coow li jeex.
Mais booy, yow foo jëlee xaalis?
Xamee grand nag, xaalis nag moom wax dëgg Yàlla nag, non, xam naa fi ma koy jëlee.
Booy, jàpp ci rek, wax ma kan ngay doxaan fii, dimbali ma rek te Yàlla. Wala wax ma rek kan ngay doxaan, man lu mën a ñëw dinaa gérer.
Waaye yow xanaa dama ko ci jàpp.
Non, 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 affaire la. Affaire la, du lépp lañ mën a wax.
Ok.
Ay mbir yu bëri ngi ci booy, question de vie ou de mort, fii li fi ne yëpp mun xamoo ko, da nga di xale nag, mais wax ma rek kan nga ci doxaan.
Jiitu ci néeg bi lëndëm, defe naa moo lay wax fi nga toog noonu.
Waaw.
Léegi nag moom comme que sama grand nga, baal ma wax la rek.
Waaw, mooy dëgg nag.
Man daal xale bi ma ciy doxaan.
Waaw.
Elle est de
Waa chéri Coco.
Ah, mon amour.
Waa ne ma sa yére.
Ci loolu.
Ba kenn sonal la fi rek?
Non, non, pourtant.
Ah, dafa am ñoo xam dañoo fatte de, dañoo fatte di teey. Ah, ñàkk savoir vivre, kenn xamuñu lakkantaan nañ, kenn sa xamul lu ñuy saf, sonle nañ, fatte nañ ñu soj cim. Waaye yow da nga am classe, am personnalité nii. Yow bu la kenn yàq sa classe bi, lii nga nekkee continuer si am dignité nag, macha Allah, mën a teral jigéen, kenn du yow. Merci, kenn du yow, macha Allah.
Non, merci.
Doo ñoom te duñu yow te du yàgg ba ñu yow.
Loolu moom mënul nekk.
Kay.
Non, non, non.
Noonu nag nee naa la soos yi duñu benn ca noqas bala. Yow moom Yàlla ni mu la bindee, Yàllaa la ko bindee, macha Allah. Koo romb sa neex ko. Kenn bañu la. Ko kenn bañu la.
Booy sàmmal sa poos de, sàmmal sa poos de, sàmmal sa poos bu baax a baax a baax, nekkal défenseur de.
Non, mais gis nga Ndeye, man dinaa la wax benn affaire. Man dara mënuma déstabiliser.
Déedéet, yow da nga am personnalité.
Man belende laa.
Waaw, noonu la. Man daa bëgg naa loolu.
Sàmm poos ak sàmm ginnaaw ak sàmm lépp laa jéemale.
Ah, booy liggéey am ko. Danga koy yéene jigéen.
Man bokkuma ci ñi nga xamante ni dañuy xëy.
Weer merci ba ceg zéro.
Àbb tubéy, àbb costume, laal ay lunettes.
Bari na fi de.
Woote loo nekkul.
Di jaay protocole naa maay protocole ministre.
Voilà.
Soo Lii.
soob yooyu. Man nekkuma ci yooyu.
Yow da ngaa simple.
Man ci dëgg gi rek laa ne.
Noonu la.
Ci dëgg gi rek laa ne. Moo tax
Noonu la, nit da ngay wane sa vrai visage. Ku lay bëgg bëgg la ci, ku lay bañ bañ la ci.
Kese.
Nii nga def foofu la, fii nga ko teg foofu la.
Non, moo baax.
Kay kenn du yow.
Foofu moom baax na lool moom.
Moo daa xappi bëggee fulaale appartement bi sa appartement loo Neexee toogee ko fi.
dara met. Bu la dara ne.
Ak kenn laal la rek ma diggaale ko.
Non, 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 nekkuma foofu.
Boo yëg de kenn du yëg, mais booy daanu. La ilaha illallah.
Ah.
Boo yëg kenn du yëg, mais booy daanu. Yàlla bëri na sutura.
Tontu.
Non, mais xam nga problème bi mooy, boo yéegee daanu daa fekk boo gaañoo rek da ngaa amul copain médecin.
Waaw.
Man dama bari copain médecin.
Dëgg la, yow moom boo
Su ma xalangoo sax xoosu bu ndaw ay 10 médecins ñoo may faj.
Dégg li man daa bëgg naa lii.
Kon
Ba dul daanu ñàkk ci bakkan de.
Bon, armée yi xeesagul.
Man daal bëgg naa lii, man lii tax ma bëgg la man.
Maa la gën a bëgg.
Li tax ma jël sama xol bi dugal la ci, man maa ko xam.
Man sama xëtër ak xol ak lépp laa boole dugal Xanaa neex na.
Dégg li. Neex la jox na, xam nga nu ñuy def. Nañ dem te néeg ba, clim bi féex na, lal naa drap ba mu tàllee nga tëdd. Jugal nga jàpp sa njaax jiitu ma ne ko ci ñaaw.
Dama ci clim bi.
Balaa ko set a koy sol.
Borom courant bi dina ñëw nag. Barki Sëriñ Tuuba, boy bi mooy xaj, boy bi mooy mbaam. Te boy bi mi ngi ci neex làmmiñ goo xam ni lu mu wax nga foog ni te mito la. Allahu akbar.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant.